Lu tax mu man lii ci Macky Sall, maanaam mu jàpp Macky Sall noggatu ko ba àgg ak moom fii quoi. Farba bu dee ak xaritoo lay jaay ci Macky Sall.
Waaw.
Man gëwuma ne xaritam bu sincère la, parce que ba Ablaye Wade mag Macky Sall bañ bàyyentee, Farba bàyyiwul Ablaye Wade.
Waaw.
Loolu moo wér.
D'accord.
Moom du ko weddi, Macky Sall du ko weddi, waa APR kenn du ko ci weddi. Farba da daan ñëw ci Ablaye Wade di continuer. Farba ak Aliou Sall kenn bàyyiwu ci Macky Sall. Ablaye bi Macky Sall ak Ablaye Wade bàyyente, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Moustapha Cissé Lo ñoo bàyyi woon dem.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Farba dafa continuer relation ak Macky Sall, Aliou Sall da ko continuer ak Ablaye Wade. Kon moom du xarit boo xamante ne ak sincère moo ko war a may mu am lii ci Macky Sall.
Li mu am. Waaw.
Farba munoo ne Farba Ngom dafa mën a toog ci benn plateau convaincre ñetti nit yoo xam ne moom moo leen convaincre al Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Farba mënu ko.
Waaw waaw.
Farba mënoo ne dafay xelal Macky Sall ci wàllu droit, wala da koy xelal ci wàllu communication, wala da koy xelal sax ci nu parti bi doxee ba nekk grand parti.
Lu leer. Waaw.
Farba mënoo ne dafa am pouvoir politique, base politique, parce que bu dee Agnam gi muy gagné, Agnam mutul fanweeri buntu kër. Maanaam gagné Agnam taxut a nekk ab leader politique bu mag.
Waaw.
Te am na ñuy gagné lu toll ne région de Louga, taxul Macky Sall def leen ni mu def Farba.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ay Matar Ba, ay ñi ñëpp ngan di politique, ngan di ay ñoom Omar Gueye, Omar Sarr, ay ngan di base politique lañ yor, taxul ñu am loolu ci Macky Sall.
Waaw.
Farba mënoo ne Farba Ngom Macky Sall bu doon dem Touba gii, ñemewu la yanu Farba ànd ak moom ne da dem di ko présenter en tant que xarit.
Waaw.
Farba Macky Sall bu ko Macron doon gagné si, ñemewu la teg Farba comme xarit bu mu war a mën a présenter. Farba mënoo koo présenter.
Waaw. Waaw.
Farba mënu laa convaincre, mënu laa demal ci benn plateau. Farba mënu laa xelal sax ci li mission bi la Sénégal dénk, Farba mënu la cee xelal.
Waaw.
Farba mënta fekk nga joteeg ñaari nit sax mu jubóole leen wala mu doxal la ci lu maanaam Farba. Bu ma doon wax maanaam Macky Sall aw bëy moo tane Macky Farba ci Macky Sall, parce que bëy di nga ko rendi lekk ko.
Bëy.
Maanaam boo amoon aw bëy fonk ko, un jour di nga rendi bëy wi lekk ko, mais Farba un jour fan la ko Macky Sall mën a jariñoo? Ci ban anam la Farba Ngom man Macky Sall mën a Mystique.
Waaw, kon lu waral lii nag, Cheikh Bara nag vraiment man loolu jaaxal na ma tamit li ngay wax nii.
Mystique.
Waaw.
Mystique.
Waaw.
Da koo liggéey, noote ko, jaar ci kawam di ko foyee.
Dafa liggéey Macky Sall. Di ko
Loolu dong moo am. Macky Sall bu ko nangoo moo am, bu ko nanguwul moo am. Oui.
Da ko liggéey.
Da koo liggéey Macky Sall. Farba Ngom jéeg gii ci mbedd mi la gën a respecté ci Macky Sall. Lu ko neex lay def, te loolu waa APR gépp, barke alxuraanu karim, lu ko neex.
Gën a Farba jeeg ji.
Jéeg gii ci mbedd mii ngay gis nii, ñoom la gën a jox cër ci Macky Sall, te Macky Sall xam na ko, moo la ko gën a xam.
Xam na ni jeeg ji la gën a Waaw.
Farba jël na fii, Farba jël na fii xaalis. Dem aéroport Bordeaux.
Waaw.
Yëpp xaalis liquide laa wax de, jàllale ko aéroport Sénégal, dem Bordeaux, ñu jàpp ko fa. Ba Macky Sall di ko woote di ko réglé.
Waaw.
Maanaam lu nekk, scandale bu nekk ak problème bu nekk, jëyee ju nekk da koy indil Macky Sall, te amalu ko njariñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te sëñ Saliou da daa wax ne nit saa bu lorom ëppee njariñam, wàcc ko jot na.
Waaw. Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg?
Macha Allah.
Farba Ngom mënoo maa wax man léegi Farba Ngom dafa liggéey Macky Sall. Macky Sall léegi moo ma tontu, nee na ma liggéeyu ma. Léegi yow Macky Sall bu la Farba jàppoon ba liggéey la ba ne la ŋot, léegi lan la lay def lu dul lii mu lay def nii? Foyee teg Sénégal comme gâteau, di daggate, di séddale, di xaajoo, dàqaate, fal. Maanaam te yow bi ñuy fal yow xamuñu la. Ma Farba liggéey na ndey de, yow kenn xamu la.
Waaw.
Kenn falu la.
Waaw.
Convaincre kenn. Macky Sall bi ñuy tëj moom lañ doon woo di bëgg a tëj.
Waaw.
Moo xeex xeex bi ba toog, nga ñëw jël puus fee Macky Sall toog teg affaire bi.
Mais boobu Farba Farba gañoon na de bi ñuy waaj a kii Macky.
Waaw, dama ne mais du moom doo nga gañ. Ana Mbaye Ndiaye?
Waaw, gañ na, jooy na.
Ana Mbaye Ndiaye?
Mbay jooyoon na.
Ana Mbaye Ndiaye?
Waaw.
Ana Moustapha Cissé Lo? Ana Aline Badara Cissé?
Waaw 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 waaw.
Ñëpp dem nañ. Farba moo fa toog yor gâteau bi, sëñ bi di Sene Farba comme que moom réew mi quoi. Te loolu tegu ko ci lu dul mystique Macky Sall.
Ah.
Man maa la ko wax nag. Te Macky Sall bu fekkee daf maa weddi, am na lu nga xam ne mënu ma ko wax ci télé, mais moom am na bopp. Dinay gént. Ba muy booy ba léegi lu mu gént gis ko. Am na lu ko Yàlla masa wan. Farba ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba.
Billaahi, te ñoom ñaar ñooy ànd guddi bëccëg, ñooy mystique Macky Sall, téye ko nii di foyee réew mi, di lekk xaalisu réew mi, te Macky Sall gis na ko, xam na ko, te cee mënta réagir. Oui, gént na ko sax.
Mag da koo gént.
Gént na ko.
Eh, géntu Macky Sall noo ko xamee?
Moom xam na ci dara, jabaram xam na ci dara ci wàllu baatin laa wax nag.
Moo la ko nekk ci wàllu baat.
Waaw, bu dee ci saahir am na lu ma ko man, am na lu nga xam ne sax du ma ko mën a wax ci plateau.
Waaw.
Mais Macky Sall ba lu mat 10 at ci gannaaw, ay paani gura andi nañ ko këram, tuur ko, ne ko oto bi na jaar ci kawam jàll.
Waaw.
Noonu mu nootee gura yi, noonu lañ ko nootee. Maa la ko wax.
Macky Sall.
Maa ko wax man, te moom bu ma seetaanee du ko weddi, te xam na li may wax. Waaw. Mais non, boo gisee ma koy wax mooy il est temps ñu wax ko, parce que tamit dafa am lu nga xam ne du yoon quoi.
Kon Farba. Waaw.
Gis nga place boobu Jibril Ngom toog, bu Lions yi gagné woon coupe du monde, Ñoo fa war a toog.
Waaw. Waaw.
Saas yi ak boroom xam-xam yi ñoo moom place boobu.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Place boobu Jibril Ngom tojul fenn fu dul dem war naa ay nit ñëw ñu teg la ci place boo xamante ne place gor ñi la quoi, ak ñi nit daraja yi lañ ko war a darajaale, mooy toog dend ak président.
Waaw. Waaw. Waaw.
Foofu workat moomu ko. Farba Ngom bu respecté woon Macky Sall wërta jël kii di ko indil, di ko jéem a sax ñu xamante ñoom ñaar, parce que koo warloo mu war moom, foo ko dugalaat tamit day continuer lam defoon.
Waaw.
Ndax ko war ba gis président, xanaa da nga waraat ba nekk ministre.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, am na solo waxtaan wi. Kon nag réew mi kon ñu ngi nuyu président Farba Ngom. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ginnaaw bi nga xamante ni bii jóge nañ ci di kii boobu, léegi dañuy ñëw ci beneen point muy wàllu justice. Dinañ ci laalaale nag lu jëm ci li nga xamante ni bii mooy li xew, parce que bële passé da nga diggoon nit ñi justice ba noppi te jotoo ci woon a wax. Tey jii sax dafa mel ni xuusaat nga wala déet? Mooy xuus parce que dafay xuus xuusaat. Cheikh Bara xuus xuusaat.
Ñaata minute laa dese?
Waaw, 7 minutes. Léegi donc waaw, léegi justice bi ak tamit maître El Hadji Diouf mi fëgg dënnam waxaale ci affaire ceer bi ñu continuer tëj kilifa mba bankaalaale ci loolu.
Waaw, baa ma def ko 2 minutes rek, li ci des ñu dem fajum cosaan. Waaw, ceer moom maanaam ceer moom wax dëgg Yàlla nag carte gi yëf yi day bëgg a leer.
Waaw.
Man bi may toog fii naan kilifa deful dara, daanaka man maag ma mën naa wax ne loolu sama gis-gis man dong la woon, wala maa ngi ñu néew.
Waaw. Waaw.
Mais tey ñëpp xam nañ ne jaay doole la, parce que tey mënoo ñëw ñu filmu police boobu noonu ñi geroon, ñi film ko muy yëy reçu bi, ñi koy film di ko ger.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi ñu demee police dañ ne élément bi ngeen indi maanaam moo jaarul yoon, mooy film gi ngeen ko film moo teguwul ci yoon, moo tax kenn mënta topp police bi.
Waaw.
Kon ceer mënta dem film ci film kilifa, élément boobu bërki démb mu jaarul yoon, tey mu jaar yoon bañ mën cee topp kilifa.
Waaw.
Lu dul yoon, yoon mënu caa génne.
Déedéet.
Li ci des mooy comme ceer tamit kilifa daf ko plainte, kenn toppul plainte bi.
Waaw.
Affaire bi nekk kii maanaam liberté provisoire, ñu dem may ceer bàyyi fa kilifa. Dégg nga? Te flagrant délit la, ñu lànk ne du flagrant délit pour mën koo mën a topp processus bi mu gudd, procédure bi mu gudd a gudd.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon loolu ak jaay doole la. Nañ bàyyi jàmbur bi mu dem ñibbi, comme que ba ceer mi nekkoon mi film kenn topp ko, dem dugg kër jàmbur man faa jël xaalis, kenn ba mën a génn ci kaso bi.
Waaw.
Kilifa mi nga xam ne deful dara, daa toog ñu fekk ko këram, filma ko, tisaare ko, yàq deram ba pare tëj ko ci. Kooku buñ mënee bàyyi ceer dañoo war a bàyyi kilifa, loolu mooy dëgg. Bu dee ci affaire juge yi, xam naa dama koy gàttal parce que juge yi dañoo changé noo ñetti juge.
Waaw.
Bu dee procureur général Ousmane Diagne, liñ xam ci moom mooy ku am fulla la, parce que ci nguuru Wàdd wane na ne am na gëm na justice daal.
Waaw. Ku am fulla.
Ci début nguuru Macky Sall tamit, ci problème Barth bii sax la woon, wane na ne position moom nekkul nit ku nga xam ne dañ koy wax sax jëlal décision rek mu jël ko. Moo taxoon sax ñu dàq ko ci procureur de la République, indi Serigne Bassirou Guèye ci 2013. Kooku moom ci lim passé lu normal la moom lañ mën a wax. Bu dee procureur bii ci maanaam nu mu tuddati, procureur de la République bii wuutu nag Serigne Bassirou Guèye muy fay xaw ma Diouf, kooku moom man sama dëgg laay wax, xaw na ma am xel mu tey ci moom, parce que moom 1962 la judd.
Ah, lu tax? 62.
Def na palmarès ci wàllu justice loo xam ne lii mu jël moom ëpp na ko.
Lii mu jël ëpp na ko.
Waaw, moom ëpp na nekk procureur de la République, mënoon naa doon leneen. Léegi ak bëgg gi muy waaj a dem retraite, su léegi lan moo tax moom mu nangoo passé poste bi ba pare wàññi ko waat ñëw di ko jël?
Di ko récupérer.
Voilà, dafa am mission bu muy dox wala lan moo tax mu ñëw def ko? Kooku man da tey na sama xel tuuti parce que jàpp naa ne romb na loolu.
Te romb na ko.
Bu dee nag ma Omar Maham Diallo,
Waaw.
moom mooy ali kalaj ji sax, boo gisee ñu sensé juge rek mooy xëy na Samba Sall mi fi ñëwoon dem faatu, moom mu ñëw remplacer ko, dañ toog lu yàgg kenn ñëwul, xëy na loolu moo tax nit ñi intéressé wu ci. Mais bu dee Maham génération 2008 la, moom 2008 la tàmbalee, la carrière am tàmbali.
Waaw.
Kon mi ngi bëgg a def 30 ans booy xool.
Waaw.
Dégg nga, moom 67 la judd décembre. Nekkoon na troisième cabinet Dakar fii, mooy ci tribunal bi, doog a dem Casamance.
Waaw. Waaw.
Mais su fekkee tamit ci trajectoire ci yoon bi ni mu jaar yoonam, mën nañoo wax ne nit la koo xam ne gëm na yoon, parce que lu mës a li mu mës a toxal lépp yoon la, te am na expérience.
Ngëm na yoon.
Léegi mais nag doyen des juges dafa garaaw, parce que boo bëggee xam doyen des juges dooleem, mooy premier ministre li muy tollool ci état, loolu la doyen des juges di tollool ci
Waaw.
Wàllu justice.
Waaw, dafa am doole, bari ay enveloppe. Lu mu la luñ la mënta def loo amut. Léegi nag bu dee Ali Kalaj ji mooy dossier Adji Sarr ak Sonko bi mu fi fekk. Moo tax nit ñëpp di impliqué wu ci falaat nañ falaat nañ.
Waaw.
Dossier Adji Sarr moom, li ma bëgg a wax mooy man ni ma gisee mooy luy naax saay la, lu ñuy teg ci suuf la.
Waaw.
Oui, parce que am naa ci yeneen xam-xam yu baree bari yu ma ci mënoon wax, mais temps moo ko mayewul. Mais li wóor mooy d'ici janvier dinañ woo Adji Sarr, dinañ woo Ndeye Khady.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sonko, li ma jàpp mooy après élection yi danañ ko woo. Mais xam naa ne amatul, yaakaaruma ne lu am solo lu ci mën a jóge loolu.
Dana ci jóge. Da.
Mais nag ci affaire justice ak Sonko am na beneen dossier boo xam ne moom mën naa am.
Waaw.
Du ma wax dina am, waaye mën naa am.
Dossier bu mën a da nga ko listixaar wala?
Dina laal ak mbirum robel.
Waaw. Mbirum?
Robel dina bëri ay mbiri Casamance yu ci dugg.
Waaw.
Dégg nga, ak affaire ay meurtre suy am, maanaam ay mbiri rey dina ci am.
Ay mër. Waaw. Yow loolu listixaar la wala?
En tout cas daal xam naa ko. Gis nga buy am 2023 lay am, te boo moytuwul, bu Sonko taxawul temb, ah dossier boobu moom boo moytuwul moom mooy indi problème, parce que ñi koy def dañuy paree xaru rek def ko. Waaw, maa la may boobu. Waaw,
Cheikh Bara, loolu listixaar la.
nañ dem ci fajum cosaan.
Pajum kay pajum politique nga Cheikh Bara
Waxoon naa
2 minutes, waaw.
2 minutes la des.
dañuy faj ni ñuy faje estomac, ni ñuy faje estomac laa bëgg a indi gaaw parce que nit ñi ko soxla bari na.
Cheikh Bara day dem ba dernière minute di accéléré. Waaw. Waaw, estomac. Nabar, waaw.
Da ngay wut nëbadaay, mooy faj estomac, mooy faj sinusite, mooy faj nit ku am yaram ku pataa ba ëpp.
Never, never die. Waaw. Never die. Ma wax ko pataa yi. Waaw.
Waaw, léegi nëbadaay da ngay jël, mooy moringa, mooy nëbadaay, mooy saab-saab ci wolof.
Waaw. Waaw. Mooy sab sab, waaw.
Nëbadaay boobu boo ko jëlee nga bu xob yu tooy yi nag ngay wut. Boo ko jëlee nga raxas ko ba mu set, dugal ko ci gën, wis ko ba mu xaw a guus tooy noonu rek nga dëbb ko. Boo ko dëbbee dëbb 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 ba mokk, dina génnee ndox.
Waaw.
Xam nga booy dëbb day génnee ndox.
Waaw.
Boo paree nga koy jël nal ko, naj ko naj ko, wala nga jël ko dugal ko ci machine yooyu ñuy defee mixé, nga mixé ko rek mu nekk liquide.
Waaw.
Soo ko defee mixé, da ngay jël benn coton.
Waaw.
Bu dee da ngay faju sinusite, da ngay jël coton nga laxas, nga tooyal ko ba mu tooy, nga dugal ko sa biir bakkan, tooyalaat ba mu tooy, nga dugal ko sa bakkan. Dina saf nag, mais da ngay def nii rek, muñ 4 minutes 5 minutes rek nga dindi ko. Soo ko defee ci suba si da nga koy def, ci ngoon gi nga def ko.
Waaw.
Maanaam par exemple boo ko defee jeudi bi, mën ngaa toog ba jeudi bii di ñëw nga renouveler waat ko ni nga ko defoon matin soir.
Waaw.
Jeudi bii di ñëw nga renouveler waat ko. Boo ko defee même jeudi tey bii rek dootoo gis mu sonal la. Mais soo ko renouveler trois fois mën nga toogaat un an dootu met, dootu am problème.
Du am problème.
Kooku bu ngeen ko isin li. Léegi nag liquide boobu nga ñi amoon, boo ko toqalee ci meew par exemple lu tolloog ñetti gudd rek, toq yu ndaw, yëngal ko boole koog meew suukar naan, dafay dindi day dégraisser nit, dafa baax ci jabet.
Waaw. Waaw.
Bu fekkente ne da ngaa estomac nag, da nga koy jël, mën nga jël sax kii bi di ko toqal ci ceeb wala ruy moo gën.
Ruy.
Ruy booy tëdd wala boo yeewoo, maanaam boo xëyee nga toqal ko, nga jël ci lu tolloog xaaju kubéer bii rek wala kubéeru kii bii rek nga toqal ko ci, jaxase ko ak ruy wala laax.
Ruy. Ngay naan ruy. Ruy suba. Waaw.
Waaw, wala ruy rek rek daa di naan.
Laax, waaw. Ay ruy suba.
Dafay faj estomac, day faj estomac, day dindi ay géex, mën na sax dindi ay ballonnement yu baree bari, daf koy dindi.
Day faj estomac.
Bu fekkee tamit ku am yaram la, ñetti gut toq toq rek naan.
D'accord.
Baax na ci jabet, baax na ci estomac, baax na ci nit ku am yaram, baax na ci affaire feebaru xol aussi. Yooyu yëpp nëbadaay bi daf koy faj.
Waaw, waaw. Never die.
Mooy garab gi nga xamante ne su ma mooy garab gi ëpp ay miracle ci garab yëpp ci àdduna bi.
Waaw.
Moom la tax na Amérique anglais naan ko nëbadaay, mooy du dee, day tax sax gudd fan ku koy jëfandikoo.
Macha Allah. Never die. Waaw, mooy waaw. Waaw.
Voilà.
Never die. Waaw, never die.
Léegi nag
Waaw.
mbuum, waaw, ñun dañ koy lekk fii mbuum,
Mbuum never die baax na, ñun dañ koy lekk, ci laa dëkk. Cere mbuum never die.
dañ koy faje jabet. Waaw, yooyu yëpp dañ ko ciy def, dégg nga.
Waaw, macha Allah. Cheikh Bara, waxtu wi jot na.
Oui, dafa baax, mais nag bu kiiwee bu waa baax, lu baax la daal, amul leen lu mu mën a kii moom, leen lu nekk daal ci côté bi ñu koy jariñoo rek day. Waaw, léegi nag lundi
Waaw.
journée bi ñuy faj rab la.
Rab, waaw.
Léegi nag jóge naa ci 22 20 20 20, mën naa dem ba 23 ba 25 personnes.
Xanaa rab yi léegi dañoo xaw a kii, dañ la ragal.
Non, nit ñi ñëwee dafa metti parce que boo xoolee lundi bii boo moytuwul fees na ba lundi bi ci topp di fees. Loolu dafa metti daal, moo tax man, mais nag dafa metti ci man tamit parce que dinaa commencé 11 heures daanaka ba 21 heures ci guddi di doog a pare 20 personnes yi. Mais dinañ xool naka lañ koy gën a kiiwee ba nga xam ne 22 personnes wala 23 daal dinañ ko mën a jël. Voilà, rab yi ci jour bi boo ñëwee dañ koy dindi ci même jour.
Incha Allah. Waaw.
Bu dee day metti say yaram, di metti bopp, teelaa am jëkkër, Teelaa am xaalis, loo am mu yàq ko. Am na ñoo xam ne mënuñoo am jabar, am na ñoo xam ne mënuñoo wér, am ñoo xam ne mënuñoo gis seen jëkkër. Am na ñoo xam ne luñ ëmb mu yàqu. Dégg nga, am na ñu muy daaneel, ñuy say di waxtu lépp.
Waaw.
Même jour rek, incha Allah.
Nga dóor mu daanu.
Mu daanu.
D'accord.
Léegi bu dee affaire ndoxu siti, hémorroïde, estomac, diabète, tension, ngóora, dégg nga, asthme, affaire tul, affaire sangat, sunguf, yooyu yëpp. Àjjuma boo ñëwee Tëngéej, cité sëñ Mansour, terminus su 48 bi, boo fa yegsee nga laaj kër sëñ Baara Ndiaye, dinañ la ko wan.
Point final.
Wala nga ñëw HLM 2, ginnaaw école Madieye Sall. Samedi, dimanche, mardi ak jeudi.
Waaw.
Boo ñëwee école Madieye Sall, ci ginnaaw école bi di nga fa fekk, di nga ma fa fekk, incha Allah. Bu dee ku nekk Europe, ku bëgg ñu faj ko ci rab yi, na woote, ñu jox ko jour mercredi, ñoom lañ leen jox. Voilà.
D'accord.
Di wax wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Di wax ni numéro téléphone bi 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Sadio faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ajaratu Betty Mboob lenge yaa ngoog.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jaajëfal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, góoru kati bàyyi sëñ Sidi, waaye di ci nuyu maam Cheikh bàyyi sëñ Bara Ndiaye mu ndaw. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak Baye Mbaye ak maam Cheikh beneen bi.
Minute.
Non, sa temps
Sama nijaay dafa gaañu. Nijaay am di loo, dama ko fàttee jaale. Maa ngi koy jaale Omar Lo, Cheikh Kaala ak As Lo.
D'accord.
Maam Cheikh mii may àndal daf maa tudde doom. Cheikh Baara nga Ndiaye mu ndaw, kon ngeen ko ñaanal yéen ñëpp. Waaw.
Ay ci yàlla na gudd fan. Ñuy koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ni rek dañuy dem ànd ak partenaires yi daal di dellu si.